Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi, barke borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di nuyu mbokki jullit yi, mbokki daara ji, mbokki dëkkandoo yi, mbokki àndandoo yi ñu baaxoo àndal ci weeru koor gi ci sunuy naafile. Mbokk yi, tey la guddi fukkeel ga ak ñaar, ñu di ko jële ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbakke radiallahu taala anhu. Téere bi tudd Aza kitaabal Quratul Ayni, muy téere bu làmboo njariñ ca bari lu ko. Mbokk yi, Sëriñ Suhaybu nee na guddi fukkeel ga ak ñaar, ku ca julli 10 ràkka kan juróomi sëlmal lay doon. Ràkka bu ci nekk nga jàng ca Faatiya ak qul huwallaahu juróom benn yoon. Sëriñ Suhaybu nee na ku ko defee nii ñu koy waxee, des na ko ca wutal ca àjjana 8000 soxna, te des na ko boole ca dëkkandoo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Te mel na ni ku jàng Tawreet ak Injiil ak Saboor ak Furqaan, te it des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte tol na ni.